Balla Gaye 2, waaye nag buur géwél doyen.
Daa xew.
Waaw, daa xew. Doyen moom la ñu toogal.
Am na yeneen numéro sax.
Doyen, ñoo ngi lay nuyu di la ziar.
Ah, ma noppi. Ah, ok.
Borom cere ji. Am na yeneen numéro.
Waa, jërëjëf sama gaay, ñoo ngi leen di siyaar. Daa mel ndéegu ngeen.
Cere baatare la cere fii
Waaw, ndéegu nañ ba suur.
Fekk naa leen lekk ngeen laax. Ne leen waaw.
Waaw.
Lekk ngeen ay chromognon yu kenn xamul.
Waaw.
Waaye lépp sant la rek, dañuy sant Yàlla di julli ci alayhi salaatu wassalaam, di feddali sunu njëbbal ak sunu yaakaar ci Cheikhul Xayri Mawlaana Cheikh Ibrahim Mbacke Ibnu Sëriñ Mbacke Madina, di ko ñaanal sama borom defal ko ridan barakatan wa rahmatan fi barakat Cheikhul Xadim, magam ju baax ji nga xam ne tey moo toog jotaay borom Madina, ñu di ko ñaanal ceen bu diis bi nga xam ne kurul borom attanu ko, di ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla taawle.
gaay bu leen ma wér seen doole yi nag namaa sut.
May ñaanal rek taalibe Seydil Boubacar Siba, sama waajur wu jigéen sax may si ngoone Njaay Bira Fall si nga jëre fa mu tëdd, Yàlla na ko fa yërmande suñu borom fekk, moom ak kum fa fekk ak ko fekk. Di ñaanal suñu baay ak suñu tante, di ziar madame yi, di ziar doom yi, di ziar après madame yi,
Waaw. Waaw.
Ah,
Ah, loolooy lan?
la liir waxoon.
après madame yi, mais après madame yi rek la.
La liir waxoon.
Ah, madame yaa ngi lay dégg de ñoom.
Donc il faut faire
Après madame yi mën nga ko jëlee lu ne.
Magat loolu li muy tekk la liir waxoon day jàdd.
votre interprétation. Booy yow da ngay nopp wala nga génn ndey sara
Am problème.
Buur ndeysaan moom.
magan yow da nga ma doon attaqué, mais dinaa fayu fii ñëw yow observe.
Waaw, loolu dinañ ci ñëw. Acca tey ñu fekk la kër Balla Gaye 2 muy tudd doomam. Ku xam buur muy yëngu ci làmb. Sa diggante ak Balla Gaye 2 yaakaar naa ne kenn du ko laaj sa diggante ak Balla Gaye
Waa Simba, man ak moom relation bi ñoom mooy relation murit ak mbokkum taalibe, parce que man munuma am des relations yoo xamante ne que dafay basé wu ci jigéen wala ci xaalis wala man ku ma bokkal Sëriñ Tuubaa rek bëgg naa la.
2. Ndeysaan.
Te moom dañu mës a toog di waxtaan Sëriñ Tuubaa ba ku nekk jooy kott moromam, ma xam ni kii li ma yëg lay yëg. Néew na ñu dégg na téléphone wax waxi làmb, barke Cheikh Mouhamadul Moustapha, bu ñu waxee toujours ci sëriñ bi li ma sëriñ bi li ma, te loolu yàgg na nag, ça fait bu ma juumul ëpp na 12 ans. Donc on a une relation bu saine. Këram gii defe naa ne bi mooy troisième fois ma ñëw fi, Yàlla seere na ko.
Ñëw fi.
Donc kon bari ma fi ay tànk, waaye daal jàpp gi ma ko jàpp mooy bëgg gi mu bëgg Seexul Xadiim.
Te dañuy faral bu amee bis da nga koy tàkkale ba ñu bari dañ naan neexoo ko, da nga ko bañ. Ñu bari boo déggee loolu.
Ñoom Fawzeyni, ñoom Simba, ñoom xam nga Balla Gaye 2 dama wax ci benn ay sorties yu bari, mooy Balla Gaye 2 ne mérite pas de disparaître, parce que Balla Gaye dafa bokk ci piliers yi téye làmbu Sénégal.
Waaw, fay zoy ne
Balla Gaye 2 bokk na sur les lutteurs les plus vendus. Balla Gaye 2 bokk na sur les lutteurs yi ëpp li ñuy jaay. Kon warul disparaître subitement. Te suñ ko encouragé woon ci yoon bi mu jëm, Balla Gaye 2 du defar retour. Yaa man yaa kii déedéet. Biñ ko xoolee gis ni que ça ne va pas, dañ ko ni ça ne va pas, boole ko mokke ko nag, ndax xam nañ ni lakkat la, borom jom la. Liiru jaan mi xaw na fee xëm,
Waaw, yaa ngi leen attaqué.
lu ne yàq na ma ko. Mais Balla Gaye 2 heureusement jël na message bi positivement, il a tantôt compris, dem liggéey. Diggante Balla Gaye Tapha Tine, 90% des Sénégalais croient que Tapha Tine da koy lekk.
Da koy lekk, waaw.
Man bokk moon ci ñu gëm loolu.
Ndax lan? Ak ni nga doon waxee ak moom yëpp gëmoo woon li nga doon wax ko.
Non, parce que waaw, non, xam nga Balla Gaye 2 est incalculable. Te perte noon combat bi catastrophe lay doon ci moom. Te amoon na benn longueur d'avance ci Tapha Tine, mooy mës na ko daan. Donc saa buñ signature ba génn, dama naan bu Tapha Tine changé wul mentalité bii mu yor, su ko yóbboo làmb ja ñu daan ko. N'est-ce pas Thier? Wax naa ko ñaata yoon, s'il ne change pas sa mentalité. Te Balla Gaye 2 bii ma gis barki dem muy Balla Ndiaye, neewoon naa ko bi ngay bëleeg Tapha Tine da ngaa reewoon, waaye léegi guddi yi ñu toll tembe da ngaa xamadi.
Koo ko wax?
Balla Gaye.
Simba bu jaral sa xel mi newu fi, wàccal si téléphone bi, yi ngay xalaat lépp xam naa ko.
Ah ah,
Dafa reewoon bi ma dajeeg Tapha Tine, mais léegi daa xamadi. Mais xoolal lim Balla Ndiaye makat dafa xamadi lu muy waaj,
Kon léegi dafa gën a am doole.
exclu
lan lay pare, lu mu bëgg, kan lay sóor, du ñu ay xale.
Mais lan la tax ba pare toogaay bi yàgg dina jël combat, jël combat, lan la buur, lan la luy xeeñ, lan la
Ay waay waay tamit makan makan nag, xam nga makan xanaa déggoo li ma wax.
liy xeeñ?
Simba lu muy xaar?
royal.
Bu ko neexoon dem France vacances yi, Mbaa mu dem New York.
Waaw. Waaw.
Waaye jàkk ji ci Parcelle bëgg na fi duggaat, mbaa jàkk jee ci jàmm gën.
Ba combat un milliard bi may dégg day weej am buur.
Jërëjëf. Léegi yokk naa sa garaat, tuddee naa la Abu dollar.
Yéen ñaar da ngeen jubóo.
Jeex na.
Da ngeen a jubóo.
Sama papa la yow.
Xam nga dama ni woon beneen ultime confrontation Balla Gaye de
Mais buur, gëm nga combat Modou Lo ak Balla Gaye mu taxaw, gëm nga ko amati?
Makan man ci làmb je ne dis jamais jamais. Ay milliards booy, ay millions lu mën am. Ay millions. Makan 2 millions bu fanaanoo seen kër jàmm du fa am.
Waaw.
Da nga yàkkamti fajar gi xar ba nga xam foo jëm.
Jot. Waaw.
Te wóor na leen diggante yaa oustaz ak Simba gàtt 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 300 millions dina fanaan Parcelle. 300 millions kër gu mu fanaan jàmm du fa am. Gis nga bu ñu naxantee.
Jàmm du fa am de. 150 millions nga yóbbu avance.
C'est pas que oui Modou Lo moo ko wax. Modou Lo est un sportif de haut niveau. Modou Lo dafay vivre à travers son art mooy làmba. Balla Gaye di dund à travers son art muy làmba. Du ñu ay ennemis, ay dawkatu dépasse lañu.
Waaw.
Pourquoi nga bëgg a privé Balla Gaye taxaw fee ne empereur, Modou Lo nekk roi des arènes, ngal leen bu leen bëre? Ndax lan yaa ko fi waxoon? Waaye bu oh ay waay boy suñu
Mais ñu ne yaayam moo ko wax.
Xaalis sa ñëwut rek moo wax.
boy su boy déggoo man la 300 millions kër gu mu fanaan jàmm du fa am.
Jàmm du fa am.
Xalil maanaam et puis dadul benn logique bu am dalil. Tey Modou Lo keroog ba muy aji màkk laa ko ne kuy aji màkk doo amee bor ceer. Te Modou aj na, tawaaf na, umra na, daw na diggante Safa ak Marwa, dem Musdalifa, dem Baqiya ba noppi amee bor.
Fasa ak Marwa.
Ajam nangoogul.
Ban mooy bor bi?
Ah.
Ah.
Balla Gaye 2.
Balla.
Ay buur, luy naawa neex a sànni.
Ay Abu, ay Abu dollar.
Jërëjëf Abu. Abu, dañuy xuus jëm ci le 24.
Non mais Makan, avant ngay dem, buur, nooy dégg gars yi ni Modou Lo nitu kàddu la. Benn kàddu la am, bu ko waxee du ko dégg.
Mais Modou Lo n'a jamais dit que Modou Lo n'a jamais prononcé le mot dootuma
Waaw.
Du ma bëree.
bëreeti ak Balla Gaye.
Mais non, Modou Lo dafa ni ku mu xës ba bëre pare na ci yow, du bëre waat ak yow.
De li ma dégg man moo ko dégg dama nekkoon fa.
Du bëree revanche dootul may revanche.
Dafa ni dañu sonn ci revanche.
Waaw.
Terme boobu la expliqué. Damay gis ni que may xale yi chance mooy li gën. Dañu sonn ci revanche yi, mais revanche bi exceptionnel la. Modou Lo su bëree ba bàyyi, Modou Lo a plus besoin de bëre ak Balla Gaye 2. Man maa la wax lii man bu barke alxuraanu karim. Modou Lo bu bëree ba bàyyi daanu Balla Gaye 2 bu dee du tal. Amee si ñaari façon yi mu bëreek moom la ak contexte ba ak ca na ma ko daan.
Daane avec la manière.
Modou Lo a été humilié par Balla Gaye 2.
Deux fois.
C'est le vrai sens du terme. Ñu baal ma, des fois dañ naan buur dafay kii, mais li ma wax mooy li am ci histoire lamb, façon bi ko Balla Gaye daane mbër daane ku mbër, pour dire vrai.
Way way.
Maintenant sportif la. Balla Gaye 2 ne s'attende pas. Balla Gaye 2 au contraire. Si toutefois Siteu devient le nouveau roi des arènes,
Mais ñu jëm ci le 24.
mais ma Balla Gaye 2 dootul soxla Modou Lo. Bu ko Siteu daane pare na ci. Waaye bul fàtte ni Makan Siteu moo ko ne woon xaar ma arrêt Caaka Njaay, maa ngi dem, xaar ma arrêt Caaka Njaay.
Waaw.
Est-ce que Siteu sera le nouveau roi des arènes?
Ah, loolu le 24 lay leer.
Point d'interrogation.
Gëm nga ko?
Ah, loolu daal le 24 lay leer. Gëm naa ko kay, waaye le 24 lay leer.
Nga ni mbaas mbaasi kitaab bi sulli, gëm nga ko yow?
Ah.
Gëm naa ko kay.
Noo ko gëmee?
Pimpee ngi déglu de.
Maanaam li mu rayante ci carrière am ba yegg si fii ba bëreeg titre roi des arènes moo tax ma gëm ne war naa mën a doon roi des arènes.
Yan argument face à Modou Lo?
Face à Modou Lo bari na.
Comme
Modou Lo mësta bëreeg taay bu mel ni Siteu ci làmb.
fooy bàyyi ku mel ni Balla Gaye 2, ku mel ni Gris Bordeaux, ku mel ni Lac 2.
Mais ba tey ñu moom sutaa leen sut ci taxawaay.
Quel est là? Est-ce que loolu c'est des arguments suffisants face à un Modou Lo?
Te Siteu mbërum tànk la te Modou gis naa ko.
Dama ni ba muy dégg xarañ,
Waaw, daa mbapat de, maa ngi koy wax sànq. Naan la mbapat bëreew ko arène.
ba muy dégg xarañ la xeere woon, kenn mënul ci moom dara.
Waaw, mbapat na rek.
Jamono di dox mu aj Màkka ñëw dégg yaa oustaz gën a xeere. Siteu bëgg na def benn exploit boo xam ne làmb dootu ko fàtte.
Waaw, loolu de dëgg la moom.
Te loolu mooy li am, te mooy chose aussi normale. Siteu veut devenir un roi des arènes, mais Siteu ne veut pas battre Modou Lo.
Ndax lan buur?
Bëgg na jël couronne bi yóbbul ko waa jàmm gën, mais bëggul daan Modou Lo.
Ndax lan buur?
Makan
Waaw.
keroog yaa ngi woon ca signature de contrat ba.
Waaw.
Ay wax ngi fi.
Makan
Waaw.
Ci xaalisu làmb lañu la ngénte.
Waaw.
Makan, ci xaalisu làmb lañu la daan dundalee.
Waaw.
Gis nga Modou Lo.
Waaw.
Gis nga Siteu.
Waaw.
Qui est le plus prêt?
Delloowaat ko.
Delloo naa la question bi.
Modou Lo est le plus prêt. Wa ma shahidna illa bima alimna. Lan mooy expliquer loolu?
Nga yaakaar ne diggante le voilà le 24 Siteu mënu fi changé.
Un mois nangam 4 jours pour nga jur fi doom sax mu xàmmee.
Ba pare buur ba maanaam yow li ngay sañ a wax, maanaam da nga ko wax Ama Baldé Modou Lô, coow li na kor.
Waa, xam nga du sañ a wax. Mooy je veux tout simplement dire la vérité. Gis nga làmb, Makan, suba génnal waxee ci nu mu la neexee war na. Si c'était en football dañ koy tolérer. Mais pourquoi pas ñun làmb ñu bëgg a nekk ay sauvage ba ku wax ci làmb ci façon bi nga gëm ñu génn saaga sa ndey avec la complicité de certains de nos confrères.
Mais
Est-ce que raison la?
Mais buur,
Man yendu naa cybercriminalité ba tey.
Waaw.
Ndax booy yii.
Waaw.
Yendu naa section de recherche ba tey.
Yàggul dara sax bi leen Abou Ndour comme keneen yàggul dara.
Ndax booy yi. Donc soo mënee jël nit ne ci man nga doon xool ba bëgg li ngay def, ne ko xam nga diw, mu ne la xaw ma ko. Nga ne ko diw, mu ne la nangam, buñ ma saaga yaa ma saaga. Waaye nag lépp xaj na ci man.
Mais buur, buur, comme ni ko Makan waxee, Ama Baldé dañoo gis ñu gis façon de communication boobu.
Yaa njaboote duggul aca wuyul Adama Jara.
Balla Gaye léegi exemple.
Far loolu am, waaw.
Donc Siteu selon intonation bi nga xam te ne moom nga koy waxee, nit ñi dañuy jàpp ne benn instant saboté foofu la ko nit ñi yóbbu
Tey bu daanee.
Waaw,
selon intonation bi ngay demee. Mais au vrai sens du mot, est-ce que du source de motivation selon sa communication ci ñoom?
moom la war a doon ci moom Siteu.
Voilà, motivé ko.
Dafa war a nekk benn source de motivation sur la personne de Siteu. Mais est-ce que source de motivation la ci moom?
Au fond.
Jara kuy dajeek Modou Lo soo nelawee say bokk du nelaw. Jara, Modou Lo c'est Modou Lo. Il est unique dans son genre. Dama leen ni gétt gu Ama Baldé mi ëpp sañ-sañ dugg jëlee fa dara.
Samba saa beey la de.
Gétt gu Eumeu Sène mi dàq bëri ci àddina dugg amu fa dara.
Waaw, xam dëgg nag.
Gétt gu Boy Niang mi ëpp ay pexe dugg jëlee fa dara. Est-ce que tarkindaay mën nañ fa am dara? Damay laaj.
Mais nag làmb amul sport,
Ah, question la de,
Non, damay laaj.
sport amul logique de, sport amul logique,
question la de, question la de,
Jara, damay laaj.
sport amul logique.
question la de,
Mais li ci Siteu, est-ce que loolu
Jara, man damay laaj.
Da ngay laaj foofu kon ñu def fa point
Damay laaj.
daa samp laaj.
d'interrogation.
question la de.
Jara, ma laajal la.
Waaw, ñëwal ñëwal,
Mais père Bour, père Bour,
Wax na ko kay, gëmu ko,
Pour dire
loolu lay wax nii kay.
gëmu ko.
vrai, gëmuma ko.
Mais père Bour.
Wax dëgg Yàlla, Yàlla sama borom moo ma tiim. Neew ma du am. Su amoon suba j'applaudis. Su amoon suba damay xam ni Siteu a écrit son nom sur l'histoire de la lutte du Sénégal.
Wax dëgg de.
Elmo, est-ce que Siteu moo dàq bëri Modou Lo?
Déedéet,
Moo ko ëpp sañ-sañ?
déedéet, déedéet,
Moo ko gën a violent?
déedéet.
Moo ko ëpp explosivité? Moo ko gën a résistant? Moo ko gën a pare?
Ah, Modou Lo ko ëpp lépp de moom.
Mais comment? Modou Lo bu perte combat liggéey na scénario bi depuis 2017 2018. Wallahi avant moo jël Siteu laa ne carrière am ñii la ci visé. Siteu, Sa Thiès, Omar Kane, Reug Reug. Modou il suit sa logique. Ca Boy Niang ak Ama Baldé ñu ko dafa dressé benn plat.
Waaw.
Dem liggéey ko. Ba pare na gaa ñëw leen. Waa léegi xale bi la naan nañ sànnante xeer te ngaar boobu xeer. Bala ngaa fori xeer mu toj sa bopp. Makan, su ma nee takbiir da ngay naan allahu akbar. Modou Lo diina ju bees tàq la yor.
Ah buur waay, buur waay,
Tabax jàkka ju bees tàq ca parcelle. Jël père ba def ko naayim.
Waaw.
Ñoom Massir Ba yore keesu jàkka ji. Ñoom assurance ñooy root satala yi.
ay buur,
Ñoom laay Pythagore ñooy lal basang yi.
ay buur.
Waaye ooy Papis dans tout ça ak lu xew? Damay laaj, damay laaj, damay laaj,
Waaw, Papis, Papis, waaw, waaw, foofu buur, buur.
Du bataille psychologique, du psychologique, bataille
damay laaj.
Lan la? Non, ba tey
psychologique par rapport ak
Gëmuma ko, y a quelque chose.
gëmu ko. Lan la?
xaaral maa ngi ñëw Makan.
Xaw ma lan la, mais y a quelque chose.
Ah xamoo ko,
Am na lu xew.
Y a problème.
Waaw, buur wax dëgg.
y a problème si.
Xam nga man rajo yi may sama ndijaay.
Oui.
Mais c'est n'a qu'à faire très attention.
Ah
Tarkindaay maa ñu ngi ci jàmm jara.
waaw,
Ñu ngi ci jàmm. Mais
Damay laaj.
Pimpi sa xarit mi ngi lay nuyu Pimpi.
Waa de damay laaj.
bi sa xarit.
Ma ne Khalil, est-ce que tarkindaay ñoo ngi ci jàmm?
Pimpi mi ngi lay nuyu. Pimpi mi ngi lay nuyu laa wax.
Ñu ngi ci.